Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp yi leen yëgal ne suñu bés bi nga xamante ni moom lañ doon wàcc, muy takkusaanu Serigne Babacar Sy bi nga xamante ni moom la daayira Muxsiniina wal Muxsinaati bu marché Grand Yoff di organiser. Ñu leen di wax ne la bés boobu ñëw na di la 11 janvier incha allah 2020, ñu koy def ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, ak porte parole am Serigne Pape Malick Sy, waaye tamit ci ndigalu Serigne Cheikh Tidiane Sy bu sëñ Mansour yi nga xamante ni moom moo joxoon daayira bi tur di daayiram Muxsiniina wal Muxsinaat. Takkusaan boobu nag la 11 janvier la, ñu ciy woo mbokki jullit yëpp, ci woo képp kuy jullit rek, amul tijaan, amul murit, amul laayeen, ndax marché Grand Yoff wala Grand Yoff ci boppam mën nañ wax ne loolu ñoom loolu dunduñu tarixa wala yeneen, ndax fii liñ fi xam rek mooy innamal mu'minuuna ixwatun rek lañ xam, maanaam ñun ñëpp ay jullit lañ. Kon woote bi jullit yëpp la ñuy woo, di ci woo suñu daayira yi nga xamante ñoom leen séqal marché bi, muy albarakatu wal xidma, muy ñoom jëwriñ Mbàkke Jóob, ak daayira bi nga xamante ni moom la suñu jëwriñ moom tamit di jiite, muy Baara Badiane, yi nga xamante ne tamit jëwriñ la moom it fii ci daay ci marché bi. Ñu leen ci woo, di ci woo daayira yëpp ñi nga xamante ne ñi ngi nekk fii ci Grand Yoff, di leen nan rek bés bi ñëw na, bés bi nag bésu ñëpp la. Ñi leen ciy woo di ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu yegg ci ak jàmm, Yàlla defal ñu ci ndam ba niñ ko bëggee, Yàlla defalee ñu ko noonu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Al Khalifa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku àdduna, mbokki jullit, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk, di leen ziar tamit, di leen woo tamit suñu tàkkusaan bi, di ci woo la première dame madame Marème Faye Sall, ñu ngi ko ciy woo, di ci woo suñu tonton Bouba Camara, moom tamit ñu ngi ko ciy woo, ak suñu maman Fatou Lam, suñu yaay ndeyu daara, ñu ngi ko ciy woo, ak suñu baayu daara sëñ Babacar, ak jigéenu waa ak jigéenu Grand Yoff yëpp ñu ngi leen di woo, amul xaaj amul seen, surtout nag jeunes yi lañ ci gën a woo pour ñu gën a ñëw jàppale ñu ci liggéey bi ak ci bernde bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di xaar nag incha allah ci bis bi.
Waaw, Asmalik, ci woote bi rek ñu ci woo waa daayiratu jamiya bi, jamiyatu maliki, xadratu maliki bi, ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp, ak bépp daayira bu nekk marché ci Grand Yoff rek ñu ngi la ciy woo. Di ci ca bés ba nag danañ ci wàccee ay kaamil bu ñu xëyee ci suba gi, def ko hadiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ci jullit yi, way dawlu yi, ñaanal ci marché bi, ñaanal ci Grand Yoff yëpp, di ci jiital ci way dawlu yi sunu jëwrin muy sëñ Dame Amar ak sunu papa Lamine Diaw Mansour ak sunu papa Kan. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp daal. Ca bés ba tamit dina am ay bernde, bu ñu wàccee kaamil yi ba pare danañ jublu ci añ yi, togg ay bernde jox ko jaami Yàlla yi nga xamante ne ñoo fa teew. Ci bés bi tamit ba tey buñ añee ba pare def mise en place bi 4 heures, waykat yi dañ commencé. Ki koy taxawee mooy Oustaz Aline Fall, moom mooy jàng-jàng yi, mooy taxawee bés bi ci ndigalu Serigne Cheikh Tidiane Sy Ibnu Sëñ Mansour Sy borom daara ji. Moom it dana fa teew, wala ku mu mënti yebal tamit da nga fa teew ci xadaratu Malikee bi. Ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp ci bés bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ci bés bi nag ñu ngi ciy woo suñu mbokku jigéen yëpp ci marché bi, amul jaaykatu tissu, amul jaaykatu jën, marché beeg alentour marché bi yëpp, képp kuy doomu Grand Yoff woo nañ la ci suñu bés bi, tàkkusaan bi nga xam ne moom la ñu am te moom la ñu fas yéene déroulé. Di ci woo nag daayira bi ma bokk muy Nasrul Huda taalibe Cheikh, nga xam ne lépp luy taalibe Cheikh ñu nga ca, ñu ngi ciy woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Say.
Nijaay Moussa, bés baa ngi noonu war a am le 11 incha allah di tàkkusaan Serigne Babacar.
Radiyallahu taala an. Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barki Sëriñ Babacar Sy. La 11 incha allah ci kattanu suñu borom, njaboot gi nga xam ne suma njaboot la nekk fii ci marché Grand Yoff, Nekk ci kaw marché bi ñoo woote bés bu rëy rëy boo xam ne ñu ngi koy def fii ci marché bi, ci ndigal nag Serigne Cheikh Mansour bu Serigne Mansour, ci ndigalam lañ ko defee. Kon ñu ngi ciy woote ñëpp, bëgg nañ ñëpp ñëw fekkee si ko, bëgg nañ ñëpp ñëw teewe si ko, parce que ñi ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Bëgg nañ koo xam ne day jóge Tiwaawoon ñëw fekke si bés bi, ci ñi sant si. Xamuñu nag kuy ñëw, waaye daal buñ sañoon am ku sant si ku ñëw fa teewal njaboot gi ci li nga xam ne moom la xale yi bëgg, muy mbiru diine. Ñun ñëpp ñu ànd ci, d'accord ci, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla mi ñu fekke ko te tal ko ci barke Serigne Babacar Sy. Njaboot gi nag jërë ngeen jëf, baat bu gàtt la waaye ku jëfut du ko dégg. Kon jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen, yal na leen Yàlla fay ci barke Serigne Babacar Sy. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.
Woote bi loolu kese la, ñëpp nañu ñëw heure ba ñu war a ñëw, ñu fekkee la ñu war a fekkee balaa moo guddi, ñu jéem a libérer place bi nga xamante ni bi moom la ñu occupé, ndax ci tali bi la ñuy nekk. Kon que tali bi la ñuy occupé nag, na ñëpp teel a ñëw, su ko defee ñu teel a tàmbali programme bi comme ni ko gars yi waxee ci heure bi. Incha allahu rabbi programme bi teel a jeex, ku ci nekk ñibbi këram. Fa tabaarakallah macha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Gis ngeen mbokk yi, woote baa ngi noonu, ni ko ñëpp waxee rek, defe naa ni yemb na, mat na. Bésub lislaam la, waaye bésu Grand Yoff la. Lislaam nag mooy dinay jàmm. Ñu di ci woo waa jàngu bi nga xamante ni que dañu suñu mbokku dëkkaale, waaye di ci woo imaamu raatibu Grand Yoff, di ci woo imaam yi nekk ci jàkka yi ak jumaa yi Grand Yoff gépp, di ci woo it soxna maam Faati Mbàkke bint Cheikh Mouhamadul Fadil, moom mi nga xam ne tey moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Fadil, waaye di ci woo fépp fu jullit nekk, moo xam doomi soxna nga wala nga nekk ci population bi, waaye di ci woo le maire de la plus grande commune du Sénégal di monsieur Madiop Diop, di le maire de la commune de Grand Yoff, waaye di ci woo mbokkam xaritam li Serigne Adama Faye mi nga xamante ni que responsable APR la fii ci Grand Yoff, di ci woo Moussa Fall moom itamit di responsable politique fii ci Grand Yoff, waaye di ci woo Cheikh Bakhoum moom tamit di responsable politique, di ci woo ki nga xamante ne que moom mooy Ablaye Ndiaye di responsable politique moom tamit fii ci Grand Yoff, waaye di ci woo Serigne Bassirou Samb bi nga xamante ne que ci les jeunes khalifistes moom tamit la bokk. Bàyyiwuñu kenn, moo xam mouvement la, moo xam parti la, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu kenn. Kon bés baa ngi noonu di samedi 11 ci weeru janvier 2020. Mbokk yi, ñu ngi ñaan ñu teel a ñëw jàng alquran, teel a ñëw, teel a xewlu, teel a ñëw tàbbi ci baas bi, jigéen ñi solo ba rafet, col col ko gu yiw, bu ko defee ñu mën a toog, sëriñ bi yëg si, ñu mën a waxtaanee dund ki nga xamante ne que mooy ngën gu mindeef Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.